Suñu ko dul Baay Ñas, faale wuñu ko dul Baay Ñas, déglu wuñu ko dul Baay Ñas, séntu wuñu ko dul Baay Ñas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel mbooloo mi, di leen tatagal bu baax. Dëgg-dëgg kontaan nañ. Nekkuñu fi pour waxtaan wala dagg ay bayti. Ñi ko war a def, def nañ ko. Li ñu fi indi mooy ñi nga xamante ni ñoo ñu fi teewal, ñu gërëm leen, sant leen. Ci loolu ñu ngi jiital ci nuyoo bi borom dëkk-dëkk bi wala imaamu dëkk bi. Yàllante woon nañ ñu teew fi nag, ndaxte nag ay xale bu ñu xewlee bëggoon nañu gis seeni waajur. Du neex ñu xewle ñàkk leen gis, waaye ñun lu tàng ak lu sedd yemoo na ci ñun. Bu Yàlla kontaanee, yonent Yàlla Muhammad kontaan, Cheikh Tidiane kontaan, Baye Niass kontaan, fu mel ci loolu la ñuy ndokkeelee ki nga xam ne moo ñu takkee ñun ñëpp, moo ñu yar, defar ñu, munuñ ko ñàkk a wax, muy Mawlaaya Mawlaana Sang Barham. Jamaa bii ñu ne, ñi fi nekk ñëpp du ñu ay taalibeem, waaye laa budda ñu wax ko. Génn léegi ki ñu tuddee programme bi muy Nijaay Muntaxa, bu ñëwee incha Allah dinañ ko wax ci kanamam. Waaye tout ñu ngi lay gërëm bu baax, Mënuñu wax ci yow, duñ ko mën ndax cofeel gu ñu am ci yow. Dinañu tiis trop buñ bëggee wax ci yow, waaye ñu dellu fañ daan dellu rek di la ñaanal. Fi ñu teg ak li ñu defal ak li ñu def, ñun xam nañ ko, suñuy mbokk xam nañ ko, suñuy dëkkandoo xam nañ ko, ñi ñu xamit xam nañ ko, ñi ànd ak ñun xam nañ ko. Suñ jëmm yu xeebu yii, des fois ñu génn dem ci dëkk boo xam ne nit ñi dañ lay bëgg a lekk sax ndax mbëggeel, te du dara, jëmm ji moo ko def ci ñun, ci barke Mawlana Sang Barham Baye Thiam. Ñu ngi lay bëggee. Gis ngeen kii ngeen di gis, dafa doyoon rek xissa bi Tuubaay di jàngale ci yonent Yàlla Moussa, ne Moussa képp koo xam ne borom xam-xam nga, nga roy ci moom. Càmm yi nee na téere boo ko mën a indi mu jàngal la ko, loolu defi la taxu maa jóg. Li ma bëgg a wax mooy yonent Yàlla Moussa ulul azmi mina rasul la bokk. Yàlla yónni ko ci xeet, jox ko téere, mu bokk ci juróomi yonent yi nga xamante ni ñoom la Yàlla tànn: Nuun, Ibrahima, Moussa, Isa, rasul. Xanaa kii kon moo gën a tedd ñëpp. Ginnaaw bu mu lalee dars di jàngale, taalibeem jóg na ko: "Xanaa yow yaa fi ëpp xam-xam?" Mu ne ko: "Man kenn ëpp ma xam-xam." Yàlla ne ko: "Ah Moussa, naagu nga balaa abdan al Xadir." Am na suñu jàng bu ñuy wax xale wala Xudar boo ci wax kooku abdan la min ibaadina, te ñun Yàlla wa allamnaahu min ladunnaa ilman, ñoo ko xam-xamal, ñoo ko xamal xam-xamu ladunni yu muy ilham. Yonent Yàlla Moussa laaj Yàlla Xudar fu mu nekk pour mu fekke ko, pour yokk ci moom. Mu ne ko mu ngi ca Majmahul Bahrayni. Ibou Diouf mu ne Majmahul Bahrayni barxaamay géeju mbambulaan.
Géejëg mbambulaan gi abal faydu ñëw na soodaan. Moo da baar xam ma ne Majmahul Bahrayni baraamay géejëg mbambulaan gi abal faydu ñëw na soodaan moo di baraham.
Moussa dem fekk fa Xudar. Histoire la, ñëpp a ko jàng ci Alquran. Mu ne ko: "Ndax du ma la topp nga xamal ma si njub li la sa borom xamal?" Xudar na ko ma mataale. Te Moussa jamono boobu moo nekkoon xalifa Yàlla ci kaw suuf si li ñu wax ci zaahir, parce que moo fekkoon xam-xam te moo doon yonent Yàlla. Te sax nag bu dee ci xam-xam léegi, Baye Niass nee na yonent Yàlla Moussa ba muy départ dem ci Xudar, tariqa Tijaan la doon jëli. Baa ko wax. Yonent Yàlla Moussa ba muy départ di dem ci Xudar, tariqa Tijaan la doon jëli. Xanaa kon tariqa bi yàgg na fi saako. Kon boo waxee ne yonent bi Tijaan, kon yonent Yàlla Moussa moo fi jiitu yonent Yàlla Muhammad. Kon Moussa Tijaan la. Waa léegi Xudar ku ko jox tariqa bi? Kon Yàlla Tijaan, yonentu Tijaan la, Seex Tijaan Tijaan la, Baay Ñas Tijaan la, Sëñ Njaay Tijaan la, yéen ñii ay Tijaan la. Kafaani bi an qiila Tijaan yi mafxara.
Kafaani bi an qiila Tijaani mafxara falil waslu ba'da al-fani
Baay Ñas nee na fa yatalaqaa minhu wirdan laazimi li tariqi al Ahmad Tijaani zaati al asraari rabbaaniyati wal isaaraat al muhammadiyya wal haqaa'iq al ahmadiyya wa huwa istigfaar wa salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa laa ilaaha illa Allah. Léegi lii li ñu koy def, xam-xam rek moo mën a am faydu. Xam nga bu njëkk dañu wax faydu, bu njëkk bu ñu waxoon fii ñu ne taalibe bàyyi waa am dog yu ñu leen di jox ñuy wér da dof. Xool leen rek fii nii ku fi yor kanamu dof am na, dañuy yàq seen xel. Taalibe bàyyi nii lañ mel, bu leen kenn nax. Taalibe bàyyi nii lañ mel, amul ku fi dof, dafay set, civilisé, jantal, rafet. Fais maraan maa dumta tadri Muhammadan.
Dóoral dara di lekk ginaar, Bu neexit na lay jege ngay dox di bonde di dóori fel, taalibe baay xamul tilim.
Ñun duñu tilim, duñu tilim. Baay Ñas moomu mooy suñu sëriñ te dañ koy assumé, mooy suñu sëriñ te dañoo feer. Baay Ñas borom indi ma kës du ma ko laal, bul dem, taxawal, bul dem, du ma ko laal, xaju fi, xaju fi, xaju fi, xaju fi. Seydi Diassé, Oustaz, ñu ngi lay ndokkeel. Woowuma ko téléphone, message laa ko envoyé ñëw, ndax jamono boobu moom moo woote téléphone. Kon loolu li muy tegtale mooy bis bi def nga ko sa bis. Ñu ngi lay ndokkeel. Ku xam xadamu Sang Njaay ci diggante koor, korite, Tabaski, gàmm, xam nga ne kenn ci ñoom amul jot. Kon ku la ñëwal fii rek, xamoon ne dafa bàyyi am lu mu bàyyi ñëw ci yow, waaye am na ko ko soxla woon, am na ko ko soxla woon de. Fii koo fi gis rek am na ko ko soxla woon. Kenn tëddul ba mu nelaw ba mu neex la rek nga ne xaaral ma dem ci programme kër ba nga dem, déedéet. Koo fi gis rek am na ko ko doon mbaal, yow nag daa ñëw sa mbaal gi rek. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ñu ngi lay tatagal di la wàcce sa wàccuwaay. Seydi Alassane Niass, Niass, ñu ngi lay ziar ci sa sant Niass bi, waaye sa nekk taalibe Baay, ndax am na ñu sant Niass sa nekkuñ taalibe Baay, waaye ñoom seen Niass gi neexul. Niass balaa muy neex dafay ñaas xaqaayiqa Yàlla yi, kooku mooy Niass original. Jege feeskat, Ibou Diouf mu ne jege feeskat taxut a war sàllare, julli ngeen ba dee, ku xamul sëriñ lépp ci woy.
Feskat taxuta woon fàllare, julli ngeen ba dee, ku xamul Yàlla la si wayloon si di baaraam. Jege feskat taxuta woon fàllare, julli ngeen ba dee, ku xamul sëriñ la ci wayloon si di baaraam.
Kon Seydi Diassé, Seydi Alassane Niass, ñu ngi leen di nuyu. Seydi Baye Guèye, kii suñu wëllëre papa la, suñu wëllëre papa la, nekk suñu papa. Ñu ngi leen ndokkeel. Taalibe Baye la, parce que la dëkk. Ñëwaguma ci parrain bi, oustaz Habib Cissé mi nga xam ne moo yore madrasa bi, ñi nga xam ne jàngee nañ ci moom, mokkale ci moom, am na fi. Kon jàmbaar ku mën a jàngal nit ba mokkal rek jàmbaar la. Seydi Muxaddam Baye Bouba Sy, oustaz Alaaji, ñu ngi leen ndokkeel. Ñoom dinañ ñëw ci ñoom parce que ñoom leen sargale bis bi. Li ko waral mooy kóllëre bu rafet bu ñu am seen diggante ak ñun. Man toog naa fii man kese ci dëkk bi, cund ci taalibe Baye, aw ma ku ma defal daayira. Ma woote Alaaji Moussa mii laa woo, defe naa suñu juumle, ne leen daayira laa bëgg, man kese fi ne. Ñu ne ma danañ ñëw. Noonu laa ceeb toog toog ba si kanam rek tey ñu takk seen saret ñëw. Ñu pare muy ut lu ma leen jox pour bu ñu yeggee lu ñu jëndee ataaya ñëw lànk ne duñ ko laal. Ba léegi daal neexal naa ko sonn. Li muy tegtale kon mooy Yàlla rek la ñuy teel. Kon ñooñu tey buñ leen joxee bis sargal leen, mérité na loolu. Dinañ ci ñëw. Nekk muqaddam ci Seydi Baye Bouba Sy, yal na Yàlla yokk ay leeram ak ay tëbbam. Di nuyu Alaaji Moussa mii sama soppe la, ñoon bokkoon fi ñu nekk Sicap Foire. Muqaddam Youssou Fatick, Macky Sall, yow sama waay nga, xam nga ma, xam naa bu mag bii nag bu ndaw la de, waaye xam na Yàlla. Ah, sama doom day Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu daayira yi nga xam ne teew nañ fi. Ñu ngi rappel Kër Mbay teew nañ fi, ñu ngi leen di gërëm ndaxte woote ñu wuy la yombul. Ñu ngi may rappelé Baye Xaadi, du ma ko fàtte, moom dina jël kàddu gi laaja dee baay, kon kenn du ko fàtte. Oh waaye dégg naa dafa dem ci dëkk bi, dem ci mbooloo mi, kenn du ko tudd rek, kenn du ko tudd. Mu ne mu ñëw ne yaay, man daal li ñu may ñàkkee tuddee neexul. Yaay ne ko boo yeggee teg toogal ci taatu ndaa la rek, ku mar dina wax diw may ma ndox, ku mar rek dina wax diw may ma ndox.
Waaye aadi mi buñ bëggee laaj addiya dina wax. Kon ñi ngi ndokkeel suñu mbokk yooyu, waa Mbay, waa Kër Mbay, waa Ndofane, waa Kër Faaba Weli, waa Ngayen Momar, waa Ndaraan ka Tamsir Xoreja, waa Kër Mbango Diawo, waa Kër Birane Xoreja, waa Leeran Samb, waa Ñeseen Baabu Daaru, ñëpp, waa Passy, ñëpp Kër Haali Gay. Moustapha Touré mu ngi nii ak sama soppe bii, kii tu sama soppe la, mu bëgg la. Te man soo ma bëggee xam naa ne bëgguma sa ñaa ngi bëgg rek, sama waay la.
Sëñ bi, kii bu mu ko bëggee depuis daaw jéeg la woon, laa ko toppee ba léegi. Wax naa ko fan yii bu ma ñëwee kër Aliou Gueye nag, Abdou Aziz, yow laa bëgg, samay xool te Yàlla rek moo tax. Waa kër ba kër yëpp laa bëgg nag. Tout bàyyi ko la bëgg sama xol bi. Tout bàyyi rek, waa kër ba kër tout, imam borom dëkk yëpp, tout bàyyi yow laa bëgg.
Moom dafa tàng xaal, dafa tàng xaal, ni la mel, dafa tàng xaal. Waa Kébé Kule ñu ngi fi, waa Ndorong Wolof ñu ngi fi, waa Njaay Njaay ñu ngi fi, waa Kër Bakka ñu ngi fi. Babacar Kër Bakka la jóge, Kër Bakka, Kër Bakka gee ca ñoo baatu fu ne ñoo Babacar mu ne ñaari Babacar yi, ñaari Babacar yi, Babacar yi foo leen gis ñoo ànd. Ñoo ngi nuyu Baye Dame Mechere ak ki nga xam ne nag toujours dañuy wax suñu mbooloo mi rek, buñ ko nuyoo nuyu nañ mboolem Dakar Plateau, muy Pérési Baye Cheikh Niang. Kii moo jiite jama Dakar Plateau ci jiite bu rafet, jiite bu yàgg ba léegi kenn sànni ko xeer, kenn nga ñu Baye Cheikh Dakar la jógee nii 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 Dakar tey la jógee ko Dakar ñëw. Kon loolu li muy wane mooy cër ak gëdd bi nga xam ne jox na ko jamaa bi. Ñu ngi nuyu imam mi nga xam ne wax dëgg Yàlla liggéeykatu Yàlla la, yor njaboot bàyyi ko fa topp jawlo bi rek, tabaski kori di film, des fois mooy dawalal sëriñ Seydi Moustapha Kër Biram Ibrahima Sakho sama doom rek xam nga ko. En tout cas maa ngi nuyu ñëpp, waaye nag tout maa ngi beral nuyoo jigéen ñi. Xam ngeen ne lii mooy taarul islam, lii mooy taarul islam. Bu leen kenn nax, lii la. Dafa am, dañoo am mag muy yaay, muy yaa daaro mii, moom mooy seen mag ñoom ñëpp. Mu nekk koo xamante ni mooy jigéen ñu nekk ci alalu baay fii ci dëkk bi. Loolu cër la comme ni ko kii amee, te moom dinañ ci ñëw. Moom it xam naa moom dañ nekk dugal sax de, ñu dugal ko benn yoon. Nee nañ ma dañ ko defal surprise moom yaa daaro. Li ko waral mooy dëggoom. Ndeysaan, gis nga tout, gis nga jëmm yu xeebu yi ni nekk fi nii, parfois ñu weg leen ba ñu rus, wallaay, te fekk ñoom duñ dara. Ñoom dafa am lu ñu xool ci ñoom rek. Yaa daaro mii ku bëgg Yàlla, ku bëgg Yàlla, wallaay maa ko imtaan te sama loxo laal wa rabbul kaaba ba mu yegg ci Yàlla. Ku bëgg Yàlla, jàmbaar la. Ana Impagne Roxi, ana lay sigaral leen ko waay, dajoo leen. Ana yaa daal.
Allah, Allah, la ilaha illa Allah, Allah, la ilaha illa Allah, Allah,
la ilaha illa Allah, Allah,
Allah, Allah,
Allah bi kado kado baay Allah,
Allah, la ilaha illallah, Allah,
Allah bi kado kado baay Allah,
Allah, la ilaha illallah, Allah,
Allah daro dokkel naayil Allah,
Allah, la ilaha illallah, Allah,
Allah daro dokkel naayil Allah,
Allah, la ilaha illallah, Allah,
Allah dokkel la mooy dokkel Baay Ñas Allah,
Allah, la ilaha illallah, Allah,
Allah daro dokkel naayil Allah,
Allah, la ilaha illallah, Allah,
Allah dokkel la mooy dokkel Baay Ñas Allah,
Allah, la ilaha illallah, Allah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi ci dëkk bi ak gan ñi fi teew, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam. Yéen ñëpp moo ñu fi doon nuyoo bi tuy baay mii toog fii tey. Kontaan naa trop tey, ñun ñëpp a kontaan, waa dëkk bi ñëpp kontaan na. Yéen gan ñi fi teew, ñun ñëpp kontaan nañ. Sama wax mënta gudd ndax xol bu neex, ndax lii kum doyut dara dootul la doyal. Kontaan nañ yéen waa réew mi yëpp yëpp, yéen ñi teew nii ak ñi fi teew, yéen ñëpp kontaan nañ. Bis bi Yàlla bu ko fi Yàlla yemale, yal na Yàlla yokku leen, yokku seeni teewaay, Yàlla barkeel leen, barkeel liggéey bi yëpp. Kontaan nañ trop, liggéey bi moom neex na ma lool. Kontaan naa ne yéen ñi fi teew yi ñëpp, wax bi mënta gudd lool. Kontaan naa ndax wax dëgg Yàlla, xale yi ñoom ñëw naa ci dëkk bi ñu jiital ko, gisale wuñ ma gannaaw benn heure. Heure bu ne lu ma lum rek maa ngi, lu ma lum rek ñu ma ci boole. Mënu maa wóor wax ju bëri nag, wax dëgg, waaye kontaan naa trop, sama xol bi fees na dell. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Aywa, ñu continuer. Kii suñu impaañ la, mooy impaañ Roqi, mooy aawo suñu nijaay bii bokk ak yaay daara bi, ñoo bokk jëkkër. Ku baax la. Lii mooy tegtal ne jàmm am na, jàmm jooju Yàlla na sax, ndax kër bu fa jàmm amul lii mënu fa am. Kon nag Yàlla jàmm ji sax. Ni mu fasee nii di gis ko noonu la fasee, Yàlla na ko fasee ci baat. Ñu ngi continuer ci ñi sargale bis bi, muy waa Kër Faafa Weli. Kër Faafa, Kër Faafa Weli. Waaw, mooy Kër Faafa gu neex. Kër Faafa gu neex. Weli. Kër Faafa Weli Baay. Kër Faafa neex ci baay. Neex ci baay. Loolu point. Kon ñu ngi woo seen muxaddam mu ñëw, ñu jox leen teraanga bi nga xam ne bëgg nañ leen ko jox. Nijaay Muntaxa, yow la ñu wax ne yaa leen koy jox. Aywa, bismillah. Seydi El Hadj, bismillah. May.
Kado kado baila la ilaha illallah.
Alhamdulillah, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass. Dëgg-dëgg bëgg nañ, dëgg-dëgg bëgg te bëgguñu guddal ndax dégg nañ Tuubaay li wax, mais gëj naa dégg dëgg. Ñu ngi gërëm bu baax suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñu invité fii, rawatina Seydi Muntaxa bi ñu gën a miin. Tey la ñu soog a am temps pour toog ak Touba ak ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak moom, waaye dégg nañ dëgg mooy nga wax nit ñi li nga xam ne moo tax a ñëw Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, mooy gis Yàlla. Mu xalam yu bëri dañ koy teggi rek, ngay teggi rek. Kon nag bëgg ñu guddal, bëgg ñu fii ñëw pour wax ay xam-xam wala nangam, waaye nag gis nañ sa lépp nekk bàyyi fa iyyaka wal ihraada an kulli suratin isaa rumta min sirril wujudi liqaa fasali wasum wasrib wakul fankian commencé ma xew wala mooy li nga wax na nga ut lu rafet nga sol ko, nga ut fu neex nga tëdd ci, nga ut lu neex nga lekk ko, nga ut parfum bu neex. Loolu mooy taale Mawlana Cheikh Ibrahima. Kon nag dëgg-dëgg kontaan nañ, mais bëgg ñu guddal. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Gis nañ ci ahlul kahfi ak seen xaj bi ak yu mel noonu yëpp ak li nga wax ci Iblis, maanaam lépp mu ngi ci suñu mémoire. Kon nag gërëm nañ, sant nañ la ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak yow ak sa sëriñ Mawlana Cheikh Sang Barama Ndiaye. Nit dafay bëgg sëriñam di ko waxtaanee fu mu toll. Kon nag dëgg-dëgg kàddu bu mel ni bi ngeen ma jox tey moom mosuma ko am, muy Mawlana Thierno Ahmadou Sy. Kàddu yi muy wax jamono bu nekk rek day wax nit ñi ne na ngeen wax nit ñi ne leen Yàlla dañ koy gis. Su demee si dëj loolu lay wax ak lu mu tiis tiis, su demee si ngénte loolu lay wax ak lu mu neex neex, su demee si takk loolu lay wax ak lu mu neex neex. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah jamian.
Xayru kalaam dala.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa jëmm. Waa di wax rek ne dañuy wax si waa Kër Faaf. Waa Kër Faafa, boo gisee tey ñu jox leen cadeau bu mel nii, ñun ba ñu njëkk a def fii conférence, waa Kër Faafa ñi ñu doolee si lañ bokk. Mus ñu def fii programme te ñoom teewuñu. Te bu loolu yëpp weesoo, ñoom dañuy def seen dëkk, dañoo maanaam royukaay lañ ci Maulana Cheikh Ibrahim. Boo gisee sànq kii mu ne Alaaji Musa am ne Kër Faafu weli bu bàyyi foofu, mën nañu wax ne ndaw ñi fa nekk 80% ñëpp ay taalibe Baay, ñëpp tarbiye nañ. Yaakaar naa kon loolu maanaam jiwu bu rafet la boo xam ne si tund bii nii. Te ñun bañ ñëwee fii nii néewoon nañ fi doole trop, tuuti woon nañ fi te mus ñu def programme. Xamuñu dëkk bi, xamuñu programme yu mel nii, xamuñu ko woon, su ñun lañ ko xamee. Kon ñoom ba ñëwee fii nii taxawuñu taxawaay bu rafet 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 rafet. Man toujours dama koy wax ne Kër Faafu Weli, Ndofane Moussa, ñun ñooñu waru amuñu seen fay si maam ñoo njëkk a taxawu fii, may ñu doole, yaatal ñu, wat ñi ne yéen da ngeen a ñëw fekk si ñu si ke comme ni nga xam ne moom na ko nijaay Muntaxa defee. Comme ñun ñëpp bañ ñëwee dañ koo fekk moom ci ndug moo nekkoon taalibe Baay ci dëkk bi. Ñun ñëpp mu dégg ci lu nekk nag, maanaam suñu nekk taalibe Baay moom dégg na ci lu nekk. Yaa def bu ni taalibe Baay lu nekk dégg na ko ci, mu muñ ko lu ko neex ak lu ko naqare. Kon kooku ñun yoral nañu ko njukkal, yoral nañ ko njukkal. Kon loolu ñun duñu fàtte jëf. Waa Kër Faafa ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi sant ñëpp nag, tund bi yëpp di leen gërëm, waaye dañ leen di beral loxo. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Gis nañ seen taxawaay bu rafet bu ngeen ñi taxawu te duñ ko mës a fàtte ba ilaa yow bi diin. Waaw, dama naa ne.
Waaw, jërëjëf imam. Xam nga cër, mais leer na ne li ñuy def nii moo ñu ko daax. Allo, cër la rek. Beneen bi mooy duñ ci jaaraat ci lim leen gërëm doy na, wala sax ngërëmaande lu doy. Waaye Abdou mee Kër Mbay ak ñii nii mu àndal, fàtte woon naa leen tudd, te moom it taalibe la, ku baax la. Ñu ngi ñëw ci ki nga xam ne moom lañ tuddee bés bi. Ilman wax na ci moom, di suñu rakku yaay, suñu nijaay la, mook suñu yaay bu ko ndey ak baay, jiitu ñu ci faydu bi. Néeg yaay, yaa dégg wolof, néeg yaay la, jiitu ñu ci faydu bi. Yàlla may ko mu nekk taalibe almuqaddamul baraka rahmatullahi alayhi Seydi Mouhamad Jim Njaay ca Kaymoor. Te Jim Njaay muqaddam la boo xam ne ku ne xam na digganteem ak Say Njaay, ba ci doom ji di Alaaji Abdoulaye Njaay di doomam. Diggante xalaaqa bu rafet moo dox seen diggante. Kon boo nekkee suñu nijaay tey, nekk suñu mag ci faydu bi, nekk suñu papa, gulet, loolu lu rafet la, du gulet. Kon ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay boobu, di la tatagal, di la wax ne di nga ñëwaat fii. Baye Ndiaye nga ñëw ak moo Lamine Ndaw kee suñu mag la tout. Moo Lamine Ndaw mu ngi ne la kee suñu mag la, moom it taalibe la ak Ndiaye mii ci Seydi Aboubacar Ka. Ñu ngi leen di ndokkeel. Baye Ndiaye ñëwal ñi am taxa, bismillah, ñu ngi ñëw, ñëw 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 rek.
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله الله
الله بيرك دوكا دبايله
الله الله لا إله إلا الله الله
الله بيرك دوكا دبايله الله
الله لا إله إلا الله الله
الله بيرك دوكا دبايله الله
الله لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله الله
الله لا إله إلا الله الله
الله بيرك دوكا دبايله الله
الله لا إله إلا الله الله
الله منتقى
لا إله الله لا إله إلا الله الله
الله الله نكل نكل بايس الله
الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله
الله.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi ala kulli haal, alhamdulilahi xaqa hamdi, alhamdulilah. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Tuubaay. Tuubaay mooy lépp baay, amul rax. Waaw, Tuubaay. Waaw, Caam, ñu ngi lay sant bi ñu xamante ba yow soppee ko woon. Jaas, macha Allah, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Alsaan Ñas, yow reer baa ngi fi, boo reeree ba pare dinañ la sant, dégg nga. Góor gi ci ruq ba nag, magam taalibe la, magam taalibe ku jeex tàkk ci baay, ku jeex tàkk ci baay la. Waaw, ku jeex tàkk ci baay la. Waaw, waaw, xam na baay de, xam na lu bëri ci baay. Waaw, baay ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Ñun dañ noon duñ ci wax ndax mënuñu wax, amuñu xam-xam, waaye nag kuñ poñe na la waxal, dina jéem a wax rek, dañu poñe rek, waaye ñun moom dañoo bëggoon a nekk rek noppi rek. Waaw, kon nag ñuy sant xale yi nga xam ne ñu ngi suñ ginnaaw, di jiital di nuyoo bi, sant bi Njaay Jóob mi nga xamante ni gannaaw buñ jëlee tarbiyu moom moo ñu njëkk a fekk, nekkoon ay waajuram nekkoon feneen, mu dégg lu nekk, daj lu nekk la bàyyi dajoon avant mu wax saari man was la xawaane du caaxaan, daj na ko. Waaw, dañ na de.
Waaw, di caaxaan dañ. Waaw, kon nag ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Ba léegi xaddiwul, ba léegi xaddiwul, te ku oyof la. Waaw, kon nag wax ji mënul gudd, sant ak gërëm rek. Ak li Alsaan Ñas doon wax léegi, néegu yaay dafa foor. Xañ na loolu tax xale yi fekk si ñu si rek, mooy suñu jarbaat yi. Waaye nag ñu ngi leen di sagoo fu ñu mënta toll, ñu ngi leen di sagoo, di leen tiitaroo, xeebuñu leen benn yoon. Te Maolana Sang Barhama Ndiaye kuñ fonk la. Waaw, kuñ fonk la, ndax xam-xam moom lu jógee ci dënn, dënn rek lay demaat, lu jógee ci xol, ci xol rek lay demaat, te dëgg moom dëgg la rek. Waaw, Tuubaay dafa wax ne alquran heure bu nekk dañ ko war di ko beesal. Baay Ñas waxoon ne bu ko Yàlla mayaatoon, bu ñëwaatoon mu nekk fi, dina firiwaat alquran beneen firin, ndax jamono day dox, te jamono bu nekk rek ak ni muy doxee. Tey yow mun nga nekk seen néeg, àdduna bi yëpp gis la. Kon loolu jamono bu dox la. Wax ak àdduna bi yëpp, jamono bu dox la. Kon jamono dafa dox, déggin bi tamit gën a bees, gën a xóot, gën a yaatu. Waaw, kon nag sant nañ, gërëm nañ, te nangu nañ. Waaw, nangu nañ de. Waaw, nangu nañ bu baax a baax. Alhamdulilah. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Seydi Muntaxa. Maa ngi fàttali rek ne tout gis nga programme bi, man duma ci tus dara, du mu ko ci. Gis nga ñii ñoo ko defar lépp. Commencé ci ilimaan bu mag, gannaaw nijaay Muntaxa, ilimaan bu mag Njaay Jóob, Mouhamadul Amin, Alaaji Cissé, Abdoul Aziz, Babacar mi nga xam ne lépp luy programme, lépp luy organisation, moom moo ko yor. Ñoom seen woyof xëy na moo tax ñu nangu maa bàyyi may jiite wasifa yi, ñu nangu maa bàyyi may waxtaan daayira yi, ñu nangu maa bàyyi may joxe darsu yi, ñu nangu maa bàyyi may def lii ak lii, mais ñoom ñoo ma ko dàq, ndax mënu maa jàng lu ilimaan jàng. Kon cër la rek. Beneen bi mooy yaa daaru mii nee na naa ko santal mboolem jigéen ñi. Kon si seen làmme, ci làmmiñam moom, yëg leen ne jamaa bi gërëm na leen. Li des nag mooy ngeen jéem a tarbiya xam Yàlla. Bu leen kenn nax. Gis nga, bu leen nax, dem leen ngeen wuy jëli wir de tijaan, tarbiya xam Yàlla. Nit dafay xam borom, nit day xam Yàlla. Sama mooy Muntaxa mu may fàttali léegi, mu ne waa Kër Faaba yi sargale bis bi, waxul la mbokku taalibe, mooy mbokku dara dafa am. Alaaji Baabu, mais papaam lañ ko tuddee, mooy ki jur sama yaay. Kon Alaaji Baabu Jee moo njëkk a sant fii gàmm màggal Yonent bi, te loolu teraanga la boo xam ne Yàllaa ko ko jagleel. Kon dañoo am mbokk ci zaahir, am mbokk ci baatin. Beneen bi mooy Mbay nee na équipe bi mu àndal, naa ko leen tuddal nu mu tuddati. Xam naa ay ñoom Baabu Mamour mii ku baax la, mooy takk saretam di yóbbu daayira yi, di monter rajo yi, di def lépp. Alaaji Baabu Mbay Faana ak ñëpp, ku ma fàtte rek fàttali leen ma ko, parce que damay pare fii gars yi ko ay ñoom Babacar Faana ak ndaw yi dëkk bi. Am na benn suñu mag bu fu nekk ñu koy wax Babacar Cissé, dëkk fee sanc ba, fekk ko fii, waaye konoon dina ñëw, ku baax la.
Bi ñu demee di ko yëgali programme di ko yóbbu yaatal, fi mu taxaw la rocc xaalis xobbet xobbet leen jox alaaji. Kooku borom baax la. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jël nañ seen alal ju bëri, xaalis bëri la ko jox. Man wan na ma xaalis, gis naa ko, xam naa ne bëri na, bëri na de. Ndaw yi fi nekk, wax dëgg Yàlla, suñuy morom tumuraankiwul ci ñoom. Kenn ku nekk si ñoom yëkkati na alalam def ko ci programme. Ak Babacar Fana, xaalis bu bëri la ci def. Nee na moom mooy kii ni ñu koy waxee rek, waa jooju ni mën a joxe xaalis rek te muy may ma jara ñaa xarañ loo ñaa xarañ. Ñu ngi leen di nuyu. Lii lañ bëggoon a wax, moom laa wax léegi. Xale yi nekk ci dëkk bi yëpp, kenn ku nekk dërëmam dugg na ci biir gàmmu, waaye du ñu pare te gërëmuñ Cheikh Mbaw Zakiri. Cheikh Mbaw, ñu ngi lay gërëm di la ndokkeel ci làmmiñu daara bi. Seydou Akhis, ñu ngi lay gërëm di la ndokkeel ci làmmiñu daara bi. Seydi Keba Ndiaye, ñu ngi lay gërëm di la ndokkeel ci làmmiñu daara bi. Hadi, ñu ngi lay gërëm di la ndokkeel. Seydi Mourtala, ñu ngi lay gërëm di la ndokkeel. Seydi Bitey, ñu ngi lay gërëm di la ndokkeel. Sama doomu ndey mami, maa ngi lay gërëm di la ndokkeel bu baax. Moom ASC xandaalu bi, Mariama dama koy mujjee, xam na fi ma jëm. Mami borom ASC xandaalu bi ak ñoom Cheikh Tidiane, ñoom nag ci Yàlla la ñuy xandaalu. Xandaalu ci Yàlla nag bokkul ak xandaalu ci àdduna, parce que keroog bi ñu dem daayira Keraale fekk nañ fa ñuy baal, ñoom moom ñuy xandaalu, ñoom ñuy xandaalu, waaye ñoom ci leneen la ñuy xandaalu, waaye ñun nag ñuy xandaalu ci Yàlla. Bu ni gars yi amee droit xandaalu ci leneen, ñu am droit xandaalu ci Yàlla. Mu jeex. Mariama mii, xam ngeen ne kenn du ko présenté, dafa dem ba suñu waa kër xam ko, dafa dem ba suñu waa kër xam ko, ñëpp xam ko fii. Mu nekk ku oyof, ku disponible, ku yaru. Loolu man xam naa ci dara, waaye tout nee ko yar te moo ñu ko gën a xam. Bàyyi sax ñaana ko yëg, moo ñu ko gën a xam. Kon ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal Yàlla, Yàlla dimbale la te taxawu la, may na njaboot yu barkeel, yu barkeel, njaboot yu barkeel ci barki sang Barham, te loolu force lay am. Kon ñu ngi sant Yàlla di wax ne Ibrahima Sakho, ñëwal sa micro bi. Ñun li ñu waroon yëpp ñoo defal naa ko jaase bi fi mu wax. Jël sa micro.
Modou Hadi jaase, jaase dañ koy rënk.
Macha Allah.
Balaa jaase gi tëj, ñu jox Baye Modou Hadi mu laaj adiya, incha Allah. Baye Modou, bismillah. Ñu fàttaliku Baye Babacar Thiam tuuti, ñi ko namoon mi ngi nii, bismillah.
Kon mbokk yi, alhamdulilah, ñun ñëpp ñu wax jërëjëfee Baye, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee sang Aboubacar Barhama Ndiaye. Toubaay, ñu ngi lay nuyu. Touba, ñu ngi lay nuyu. Foo dëkk? Afe. Afe mooy jàmm. Waa Afe mooy jàmm. Afiya xaafe loo ko waxee baax. Touba, ñu ngi lay nuyu. Réew mi namoon nañ la, waaye Saalum namoon nañ la. Jitaay yi bëri nañ, waaye jitaay Sang Njaay moo gën jitaay yëpp. Réew mi nag, boo fi nee doo tàppet, doo wax dëgg. Saalum laa dëkk, Passy laa dëkk, nëbbatuwuma. Waaye suñu réew mi soo fi nee laa wax, ñu naan ñëpp a yem, yemul bàyyi ñu semul kenn. Kër ba kër gi man fi laa jàngee. Sëñ Daara Omar Dieng moo ma jàngal. Sëñ Daara Omar Dieng moo ma jàngal, fii laa jàngee, am fi 10 at ñibbi, dajeeg Serigne Babacar Thiam. Booba Passy amul courant, amul rajo, amul dara.
Parce que amul benn oto fa am benn sareeta mbaam ñuy àndante. Li ma wax ni wallaay dëgg la. Ñuy àndante. Alaaji Baabu mii doon wax léegi ngeen tuddee jotaay bi, bitim réew la nekkoon. Di yónnee alalam di wax Babacar Thiam gàmmal ma. Ñuy àndante, mu yónnee ay oto wala ay saret, ñu topp ci moom, mooy Alaaji Baabu mii. Dem nañ kër Faafa, booba mag ñi nanguwuñ. Benn mag du fa teew comme nii. Edi jóg, Edi da doon jóg kër Faafa, Edi day jóg. Déglu la may wax bu baax. Damaa bëgg seen jàmbaar gi ngeen gën a dëggu. Alaaji Baaba ngi nii toog, booba mu nga ca Afrique du Sud. Buñ fa daan gàmmu booba jamono yooyu, Edi day jóg. Am na bis boo xam ne gàmmu gi ay xet a jóg. Am na si paa boo xam ne xet laa ko doon ci tànk ko watatu jóg. Wallaay mu ngi nii toog, wallaay Yàlla xam na ko. Booba Alaaji Baabu mooy yónnee bi alal bitim réew, yónnee nag ak la ci aju, ne Babacar Thiam dama bëgg nga dem kër Faafa gàmmal bi. Mu jël ay otoom, ñun ñu jël ay sareetam topp ci Alaaji Baabu ci bitim réew. Macha Allah, man xamoon naa lu mu yàgg-yàgg da nga am alal. Bu ñu gàmmoo guddi doo gis kenn lu dul ndaw ñi. Gannaaw mel ne Babacar Thiam ak ñun ñi ànd ak moom moo fa topp, ñu ay mag new fa. Bii jaaw lu taxut a mag. Man maa ngi nii bii jaaw fi mu ne ci guddi yi laa bokk. Alassane Niass mii bi ñu wax léegi def na ci gune yi la bokk. Te yàgg nay jaw. Waaw, ci gune yi la bokk. Yàgg nay jaw jaw gi, parce que Alassane Niass bi daan sikar 10 nit bu jàkkaarloo moom dana leen naan ni ndox. Moom Alassane Niass mii sikarkati pays bi gannaaw Babacar Thiam moo ci njëkk a taxaw. Muy nit ku baax. Alassane Niass man moo ma présenté Sang Ndiaye. Dañoo ànd dem topp bi géew yi sikar yi di sikar ba ñu àgg ci Sang Ndiaye. Mu ne sang bi, mu ne naa, mu ne ko xale bi nga àndal, parce que man damaa tuuti. Mu ne kii Sang Ndiaye ne ko kii du xale de, mu ne sama rakk la, sama soppe la, te kër gam nekk duñ ay taalibe Baay, am nañ courant, am nañ télé, waaye moom amul, dañ koy xeex. Alassane wax loolu Sang Ndiaye. Sang Ndiaye dugg ci magasin bi, génne télé boo xam ne macha Allah, tam bi mu ko bicc. Waaw, jëlal ma taxi. Tajul de, Sang Ndiaye du toj toj sama du toj dara, xanaa toj faydu bi muy nit ñi dugg rek. Alassane mu ne Sang Ndiaye kii salal la, ma nuyu ko fa, mu ne kii salal la, mu ne sama rakk la. Parce que man sikarkat yi ànd naa ak ñoom. Gannaaw Babacar Thiam ànd naa ak Alassane, xeex nañ ma lu ne, def nañ ma ko rek, waaye Alassane di sama xaritu waajur bu jigéen. Suma yaay bëgg ko lool, sopp ko, ni su ma amoon doom yu jigéen de dinaa ko may Alassane Niass, parce que Alassane su yëkkatee kay fatar xaar suma yaay jooy. Muy nit ku baax. Fu ñu dem Dakar, bu ñu duggee ministre yi sax, fu ñu dugg, parce que Alassane ni ñu koy gis nii, lim xam gars yi si gars yi xamuñ ko de. Dugg ku ndaw de, ñu koy gis nii. Fu mu dem ne gars yi jël numéro, mu ne Mouhamadou Adi jëlal numéro am, boo soxlaa oo ko. Ñi ànd ak moom muy def ci imam Assane Cissé di ma fi yóbbu, di ànd ak sëñ Maye di ma fi yóbbu, macha Allah. Lem gi ci jana gi nag defu fi boppam. Lem gi ci jana gi defu fi boppam, yëmb yoo ko fi def, waaye yëmb bi jana gee ko fi baax. Damay wax ne àdduna ak Sang Ndiaye, loo bëri bëri xam-xam, loo mën a mën a sikar, boo àggee ndox rek nga fay doon, boo defee ndànk ñu naan ndox. Sang Ndiaye utiwut sikarkat. Sang Ndiaye utiwut, jéggaaniwut sikarkat. Dina am ko gam gaamu ne ma jëlee sikarkat. Sang Ndiaye def loolu. Dafa mat. Sang Ndiaye jéggaaniwut conférence kat. Xam nga ni kii fi mu dugg fii tey, kenn yàkkamti mu bàyyi. Lu nit mën a sikkar, boo àggee ci Sang Ndiaye rek da ngay gaare. Fiiri la, da ngay tëj sa machine yi, dugg ci fiiri bi jëm Gàmbi. Boo loo oto sa oto lu baax baax, boo duggee ci fiiri bi tëj rek, déglu borom fiiri bi rek.
Dénk borom féeri bi rek, boo génnee ba terminal nag, boo génnee nu la neex day, waaye féeri bi moom mooy Sang Njaay. Waxuma ko walaay campagne nag, billaahi, tey ay 3 heures, 4 heures maa ngi moom ñu ngi déggante. Man kenn dox suma diggante moom fi mu ne. Ah waaw, Alsaan ñu doxatut ci de. Gannaaw ba ma ko xamee ak léegi dafa maa bàyyi may muy sam muy dem may dem. Ñu dangaa am fulla. Man damay dem génn ci réew mi sax nga dégg ñu naan yow nag Modou Adi naan lu nit wax ci Sang Njaay rek ngeen nang, waaye xam nga ne sax baal sang dafa naan nag may leen, waaye yéen Sang Njaay ku ko ba foo jëm, yéen xalifa Medina Baay bi moo ñëw ren caaxo. Cheikh Mouhamadoul Mahi xadimul umma, xaadimul umma moo ñëw ren ci caaxu cuuf yoon toog mu ji mu ne toogu tut jógoo tut xamatu fu mu nekk ci àdduna ngir kontaan. Waaye yow wax dëgg Yàlla te mooy xalifa bi dañ mo yow foo jëm. Kon sang bi dëgg-dëgg ñaar rek am ci moom rek, ñi koy waxtaanee nga kontaan wala nga mer rek. Ibrahima Ndiaye Sang Ndiaye moom buñ koy waxtaanee ña koy déglu benn nga kontaan wala nga mer, man de meruma. Tey ba ma koy def ne Modou Adi Thiam Passy sama xarit sama soppe sama wulure lii la wax, wallaay gëm naa ko ci Rasulullah. Ay 4 heures am na ko ma ko wax léegi, man su ngeen ko ngeen laaj ko. Babacar Thiam na mooy sama wasiila pour mu leer, moo ma may wirte, moo ma tarbiya, moo ma jàngal sikar. Man fi ne su ma demee tànt am xaalis, su ma demut am, parce que liggéey naa loolu. Waaye ku mel ni Sang Ndiaye ne gisuma ko ci réew mi fi mu ne, wax dëgg Yàlla dañuy wax ci dëgg. Gis nga bi ngeen di wax nii man damay taataan ndax damay génn ci jara yi fu ne lay dem, waaye su ma génnee tey lu bëri buy benn arab sax danaa ko ci mën a nettali ne diw baay wax na ne Sang Ndiaye nana Cheikh Ibrahim nana, parce que man foogoon naa ne loolu adab rek la ci téere yi. Wax dëgg Yàlla ñu waxante dëgg nag, tant bii ci kër ba kër yi ba bii kër ba kër yi ba léegi mosut am tant bu mel nii. Mag ñaan fi di ma dégg. Sëñ Ndiar Omar Dieye mi fi nekkoon ñàkk caaxaan moo doon sama sëriñ ak bay Elimaan ak ñi fi nekkoon. Ndiaye Diop mii am na temps dama ko daan wax naa ko sa ragal gi ba ko mu naan ma déet dañ bàyyi kii ma dëgg, ma ne ko bu ñu la dëggee nga futte ko baa sa ragal gi bàyyi ñi sa fi ne, bàyyi ñi sa fi ne. Man ànd naa ak Alsaan Ñas mii ci Dakaaru, benn jigéen ju baax mag la ci parcelle ne ñu ah Baye Ñas a baax, mais Alaaji Abdou Aziz moo bëgg Baye Ñas. Dama xamatu jigéen ji fu mu nekk ci parcelle Alsaan de gaañu na, mu ne Baye, mu ne Alaaji Abdou Aziz bi muy tardé ma ko doon taalal cuuraay li ci Baye. Mère baa ñu ko wax Alsaan ngi ni toog. Alaaji Abdou Aziz Sy Dabaax bi muy tarbiyee mère bee ñuy wax maag Alsaan ñu ne maa daan taalal Abdou Aziz Sy Dabaax cuuraay ci néeg bi. Alsaan fi nga ñu toog. Mère bi ci parcelle lam wax na ko Alsaan a ngi toog, maa ngi toog, dama xamatu fan la ci parcelle waaye Alsaan xam na ko. Dama ne Alaaji Abdou Aziz Sy la ba muy tarbiyee ci Medina Baye, mère ba ko doon taalal cuuraay parcelle la dëkkoon. Alsaan Ñas mii fekkee na ko, moom fekkee ko, mère bi yëkkati addiya jox ñu. Kon nag ndaw ñii góorgóorlu leen, yéen a koy mujjee. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ku ànd ak moom doo ragal, ku ànd ak moom doo tiit. Moustapha mi baayam maamam moo doon sëñ maam Alaaji Biraan, bëgg bàyyi Ñas lool. Kër Biraan la fa nekk yëpp moo ko fa indi, mu ngi ni toog maamam. Kon nag conférence ba waaye damay gën a dëgëral rek ndaw ñi. Jigéen ñi góorgóorlu leen ngeen jël wir de, waxoon naa leen ko fi atam daaw. Tàggu leen seen jëkkër yi, buñ nangoo ngeen jël ko, buñ nanguwut ñaan leen ba dem tarbiya ji. Léegi addiyee baay ji ne laa bëgg mu ñëw, su ko defee li si des ñu bàyyi ko ñu seen suba incha allah. Suma wàll ngi nii rek na ñëw ne addiyee baay ñu Abdou Aziz jógal indi junne jóg leen. Ah mu ngoog, waaw mu ngoog, da ñëw da ñëw da ñëw da ñëw mu ñëw sama waaw waaw mu ngoog.
فإنه كمن بدا يوم الهنين وكما وكل العذراء
Andi seen wàll yéen waa Pastef. Ma ne ku ci bëgg Sang Njaay jógal laa wax.
كل من جاد بشيء
Waaw mu ngoog, waaw kay lii de waaw kay junne, waaw kay mu ngoog, waaw kay.
كرامة من غير علي فإنه كمن ولي.
Ngoog. Incha allah.
وكل من جاد بشيء للمولد المختار كرامة من غير عين.
Ok, jigéen ñi jóg leen.
له كمن ولي.
Ok.
وكل من جاد
Borom xale yi jóg leen, andi leen seen wàll waay.
مولد المختار كرامة لغير عين.
Jógal, ñëwal waa Passy. Kay
فإنه كمن ولي.
Ok, mu ngoog.
وكل من جاد بشيء للمولد المختار أي كرامة للغير عين فإنه كمن ولي.
Ndeysaan.
وكل من جاد بشيء للمولد المختار أي كرامة للغير
Sadiq andi sa wàll, Sadiq Touré borom waa ñëwal. Yaa ay alxames.
وكل من جاد بشيء للمولد المختار أي كرامة للغير أي فإنه كمن ولي. وكل من جاد بشيء
Kon boog jërëjëf, ma bañ a yàgg ci ligne bi.
كرامة للغير فإنه
Ma bañ a yàgg ci ligne bi. Sëñ Abdou ak sëñ Sadiq Touré mii toog, bàyyi moo daan firi alquran Passy, dëkk ca Passy sanc, borom xam-xam la, waaye bàyyi fi la bëgg. Alxames na moo aaye ca Passy sanc. Xam naa ne tuub sëñ Caama koy def incha allah. Yàlla ñu ci Yàlla yëpp ak jàmm. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ tuubaay. Man de maa ngi leen di wax ne jamono bii man Mouhamadou Adi Thiam Sang Ndiaye la gëm, moom lay déglu. Loolu leer na, maa ngi leen di gën a dégg sama bopp nag. Su ngeen déggee ne Modou Adi daal newetu fi, fu ngeen ma fekkee parce que fu leen neex suul leen ko, fu leen neex sange leen ko, fu leen neex raanaa bi sange suul, waaye xam ne Sang Ndiaye daal moom bii fi. Gërëm naa ko, sant naa ko, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla ko fi Yàlla yàggal, Yàlla ko Yàlla may wér. Te sang bi beneen affaire la. Tey jii ci ngoon dama ko oore ne ko ñaanal ma, sama doom bu góor dañ koy may soxna fële ci murid yi. Xam nga man ni may gi nii ci murid yi laay tibbi. Waaw, murid yi. Waaw, ma ne ko taalibe Baay, ma dem ñu ne dañ may may soxna, ma ne may leen ko sama doom ji amagul soxna. Ñu ne bu àjjuma nga ñëw, ñu àjjuma lañ koy may soxna, jox ko, takkal ko, jébbal ko. Ah, ma xaalis man Sang Ndiaye ñaanal ma, ma génn benn waaye ne ma yónnee naa la 100 000 ci ngoon. Sang Ndiaye moo baax, boo ko tuddee juróom-ñaar yoon sa am xaalis. Waaw, kon yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla defal ñu jàmm, bañ a seen ak jàmm suba incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aywa, yéen jigéen ñi toog leen, jeexagul, toog leen, toog leen, toog leen, toog leen, toog leen, toog leen. Mbaye dafa wax ne naa ko gërëmal soxna Ami Ndiaye ak Xadim mu ndaw mënta ñàkk ak mu xaddamu kër Mbaye bi mu ñu toog, sëñ Ousseynou, ñu ngi lay nokkee bu baax. Aywa, Sikar Jaase mooy waxtaan.
Alhamdulillah, alhamdulillah xaq hamdihi, wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Oto bi fees na, waaye li ñu bokkee xaj na ci. Maa ngi sant Yàlla rek ci wax lu gàtt. Toog leen, xitaamoo mis.
Toog leen, toog leen, jeexagul le, toog leen.
Alquran ji du ma ci dugg ndax xuloo laa wala dawee ci njàng ya ca daara ja la muy di wërëm yoolee ko daw. Kooku boo ko dugalee ci alquran rek da nga koy sonal. Waaye li ma bëgg a wax mooy bëgg nañ bàyyi, te loolu rek moo am solo. Maa ngi sant ñëpp, borom dëkk bi ak élimaan bi. Nga si soo leen bëggee ooti ñu ñëw, laax ngeen di jiital. Su ngeen jiitalaay booli laax fii ci tànt bi, mag ñi ñëpp dinañ ñëw. Waaye lu dul loolu da ngeen di sonal seen bopp rek. Kenn ku ci nekk ba nga reeree sa cere ba sa biir fees, ah, kër gi ñu dugg léegi de, paa bi moom ñu ngi ko fekk mu ngi jàng alxuraan. Fi ma doon tuuree ndox léegi di fa jàppee papa Abdou Aziz, waaw, macha allah. Waaye lu ma neex wax leen, ndax Cissé ak Niassène moom mburoog soow la, kenn mënu leen di tàggale. Kon gërëm ñëpp, sant ñëpp. Tey da ngeen ne maay làmmiñu Sang Njaay. Sang Njaay sama xarit la. 2000 laa tukki ñibbisi. Bi ma ñëwee ñu ne xam na jarbaatab sëñ Moussa koo xam ne 40 Baay Faal ak juróom benn Ñoo doon maajaal di ko indi di ko sottil seen leket yi. Tey taalibe Baay la. Ma ne leen kooku de dinaa ko seeti, ànd ak moom, bu téye jaase ma téye semmiñ, topp ci gannaawam. Wallahi wa rabbul kaaba. Boobu mu nga cinéma 3, xama unité 3, ca gannaaw cinéma ba, ca këru kokiyaas ba. Boobu doomu sëñ Moussa bi mu ngi koy denc ak seen bu mii di awoom, jur Cheikh Moussa ak Cheikh Ibrahim. Loolu yàgg na. Léeg-léeg sax damay ñëw, billaahi, suñu wasifa ba pare ci zawiya bi, mu ne ma nañ dem fële, maa ngi yow ñu waxtaan, parce que ay waay lañ, billaahi ay waay lañ. Dama daan tëdd nii, mu tëdd nii, seen bu tëdd ci suñu diggante. Billaahi barke Baay Ñas. Xamul lenn loo xam ne Yàlla sédd na ko te aw ma ci. Bu kenn foog ne man nangulu ma sëy Sang Njaay, bokkuma ko, dama koy défendre ak fu ma ko mën a fekk. Kenn du ko wax lu ñaaw ci sama kanam te ma fekkee. Te gis nga ngantam, dañ ko war a nangul ngantam sax, moom bu duutoon sax li ko Yàlla may, war nañ koo nangul ngantam. Ku jógee ci Sëñ Tuubaa ñëw ci Baay Ñas, doon jarbaatam Sëñ Musa, ba tey mu ngi am mbooloo. Nga mënoon faa nekk am mbooloo, xamoon 46 nit yuy xëy maajaal indil la, kooku soxloo dépasse. Bu doon alal rek rek rek, loolu doy na. Waaye gis loolu, topp loolu, gis na njëriñ li fii la ne, te fii mooy dëgg ji, mu dajale leen ci néeg ba, na leen kat gis ngeen luñ doon wax yëpp ay caaxaan la, mbir mi bàyyi la, ku man bismillah, ku mënul takkal say bagaas nga dem. Ñi bëgg àddina ne ko ma ne nettali kay mën a nettali fekkee déedéet, bokk na ci mën a nettali fekkee. Li may wax ni dama ko fekkee, dund ko moom boobu ba léegi tàggoo. Fu ma nekk ci àddina maa ngi moom ñu ngi wax. Te su ma waxee Kaba Taxa, loolu la may wooyee Kaba Taxa, man ko waaw sang Ibrahima. Kon mbooloo xam su ma ci nekkee dinaa siggi, dinaa yaatu. Kii wax naa ko ne billaahi dama tàggu barke Baay Ñas. Tey dem naa sax ba bi ngay wax sentiratuma ko, yëgatuma ko, ndax dem naa ci kaw. Wala taxtahum tahtun wala fawqahu fawqaha wala zamba wala ala. Ah, kon ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te alhamdulilah, ku ne yàgg naa dégg Assane Niass ak ay taalifam. Te taalif yi matuma koy def. Wax naa ci benn wéy ma ne bàyyi njëlbéen nga xas nañ ko, waaye ña ko doon xas bàyyi dafa mujj a xasal leen, muy daw ngir aw gaay seen ak faluwaay. Ku ci dégg xaste mbaa aw ñooñ di la ŋàññi, looloo sos mbiram bàyyi law na ci aw gaay ñu xam ci cër bàyyi. Loolu maa ko bindee. Ma ne avion bi naaw xeeb-xeeb bi lu mu ciy jëriñoo, loolu ñëw ak maam bàyyi ci tey ci dunya. Avion bi danañ tëdd yëpp yëg mu ne ba pët wàccee rek génn ci. Loolu mooy bàyyi. Képp ku surum daw ci moom nag da nga mel ni jëmm ji. Wax naa ca caaxo, ma ne leen coow li yëpp li Ibrahima Mahmoud Diop daan wax, làmmiñ woo dama koy xàbb. Ibrahima Mahmoud Diop daan wax ne coow yëpp bàyyi la, ñi ko xam ñu ngi wax, ñi ko xamut ñu ngi wax. Te Sang Njaay ñi ko xam ngay wax, ñi ko xamut a ngi wax. Képp ku ko jege jaxasoog moom, billaahi da nga ko bëgg. Ndax bu fekkee ne xol bu set kese kese ak bëgg Baay Ñas rek, gisuma ku ko gën a def fii. Sayyidina ila ma alim lu mën a xew rek, Baay Ñas moom jox lu ko gëdd, ñime na koy wax loo xam ne ak ñime na koy waxee foo xam ne kenn du ko def, ku ko xamit doo ko def wala ñime woo ko, parce que yaa ngi ragal nit ñi gannaaw pour ñu seet luñ la jox. Moom nag dafa ubbi maa nga seen toog ne damay liggéey. Li ma gën a neex ci moom toujours suñu waxee may leen eh attention sang gi nga boo ñëwee ci moom, salaamaaleykum, ah man de dama ñëw pour teg di pour bokk ci mbooloo mi, mu looy def loolu la lay njëkk la. Boo new ci dara mu teg la ci dara. Loo bëgg nga ne nangam, mu ne jamaa bi ana diw, xooleen ko, nga ne ko boole naa ko diw, ñu teg la ci yoon wi. Bu ëllëgee bu laajee nga mën a joxe. Waaye yow taalibe doo ko dimbali ci dara, ci xam-xam ak ci lu mu def ci poosam bi, nga bëgg mu topp la comme lu mu lay toppee. Kon damay wax ne maa ngi sant Yàlla ci jotaay bii. Dañoo ñëw ba sama néeg, ana Papa Alassane, ma ne maa ngi nii. Ndax ni ma fekkee sax xam naa ne foogatoon ne sax man la, maa ngi sol sama benn jógin ndax damay dugg ci terrain bi de, parce que soo ma gisee nii am naa troisième âge de.
60 ans am naa ko. Barke illahi naasi, am naa 60 ans yu manqué dara. Ka billahi am na xale yoo xam ne maa leen man. So lu tax bàyyiwuma sama bopp, damay sol jógin dem ci terrain yi bële, yëngal sama yaram bi, ñëwaat te cere lay lekk nag. Danañ lekk cere de, affaire bi cere la de, cere dëgg du ko soq wol ko mooñ ko du la jaaxal cere dëgg. Kon danaa barkelu benn minute rek joxe micro bi, ñaanal leen Yàlla yéen ñëpp, kenn ku ci nekk yal na Yàlla may la ay milliards. Xam-xam moom am nañ ko fi ne nii, xaalis lañ bëgg. Yal nañu Yàlla jox xaalis ak wér, ak wér guñ ko dundee, ak wér guñ ko dundalee. May ñu njaboot bu baax boo xam ne yoon wii ñu xaw ñu ci gën demin. May ñu mujj ko rafet rafet rafet. Yàlla buñ tarxiis, Yàlla buñ jàdd, Yàlla buñ fakaskalu, Yàlla buñ bokk ci ñuy weddi. Ndax léeg-léeg yi fi xew nga weddi ko de. Kama nansax min ayatin aw nunsihaa naati bi xayrin minhaa aw mislihaa. Loolu la Yàlla wax. Sëriñ ma ci daara ja de, waaye loolu moom léeg-léeg ma dégg borom xam-xam bi wax ko. Kon wanaha Mustafa madinata wasta qad ilayhi min Makkata anaha. Wanaha Mustafa madinata wasta qad ilayhi min Makkata anaha. Sallallahu alayhi wa sallam.
حمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار، بذر الوجود مركز الأسرار، سر الشؤون مجمع الأنوار. أسأله بالروح والتنزيل، بالمصطفى ذي العز والتبجيل، مائدة العلوم والأسرار، ومأخذ الأوراد والأذكار، حق قدره ومقداره العظيم. Mbooloo mi, ñun ñëpp nañ bokk wax alhamdulillah. Nañ waxaat alhamdulillah. Nañ waxaat alhamdulillah. Xam nga lu tax ñu war a wax alhamdulillah? Mooy nit mën naa am iman, wala balaa loolu sax nit Yàlla mën na laa dimbalee nga am islam te doo am iman. Nit mën naa am iman te du am ihsaan. Nit mën naa am islam, am iman, am ihsaan te du am tawfiix. Tawfiix mooy nga nangu li Yàlla rëdd, nangu ko qalban wa qaaliban. Loolu mooy tawfiix. Ñun ñi toog fii, jotaay biñ fi def timis ba léegi, léegi tey ñu def fi juróomi waxtu. Seydi Alassane mu ne ëpp na ko. Te kenn ku ci nekk am na loo bàyyi ñëw. Te kenn ku ci nekk ci jotaay bi wir na ne yaa ngi toog, mais yaa ngi ànd ak tawfiix. Te kenn bëggul mu jeex. Maanaam kiy tëj moo naan damay tëj, ñiy déglu naan ko bul tëj. Bu la Yàlla defalee xéewal nag, léeg-léeg doo ko gaaw a xam tànk ñàkkoo. Moo tax xéewal yi ñu Yàlla defal nii, buñ koy, Yàlla buñ ko xam. Waaw, Yàlla buñ ko gaaw a xam. Bokk na ci benn xéewal mooy ki leen Yàlla jox tey mu yoroon waxtaan wi di ko waxtaan, cër la ci xadara Yàlla. Benn dalil rek, Sénégal juróomi nit fuñ toog booy wax bala ñoo pare di ne dégloo leen, may leen ñu tuuti. Ñun suñ jotaay amul loolu. Ñun suñ jotaay amul loolu. Def naa ko benn conférence, ki fa teew jëwriñ la bokk ci kër Sëñ Touba. Biñ paree daf ne conférence bi musul fi am, te xam-xam bu mel nii kenn musu ko fi wax. Te benn dalil laa am, mooy biñ toogee ba léegi kan moo ma mën a wax conférence buñ mos a def te dégloo leen amul? Bii la amee. Parce que ruuxu nit ñi, maanaam xam nga, maanaam yow toog boo ne alhamdulilah rek gis bu ruuxu nit ñi xëcc leen bañ teew ci sa kanam ngay wax ak ñoom, ku bëgg ku bañ, xanaa ku dem bañ, waaye ku toog moom da ngay nangu. Tànk yaa ngi toog moom force da ngay nangu. Maanaam boo déggee weddi rek xam nga nag loolu.
Tawfiix la. Tey dafa am siru boo xam ne gis nga lu jar a bàyyi xel la. Gis nga suñ jotaay nit Yàlla yi ñii buñ toogee di wax loo bon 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 da ngay nangu. Xam nga lu tax? Parce que booy jub tànt bi seytaane mën naa ànd ak yow ñëw. Boo toogee bu toogee seytaane daw, yow yaa fi ne. Seytaane day rocceeku nag, te loolu am na. Yonent bi dafa toog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog, Babacar toog, jullit ñi, jigéen ñi jullit ñi di tëgg di fecc ci kanam yonent bi. Yonent bi tere leen, tere leen, tere leen ba sonn, gaa yi mel ni yëg faaluñ sax yonent bi, faaluñ sax. Xool Seydina Amar ne assalaamu aleykum ci buntu bi, gaa yi daw nëbbu galan yi, nëbbu ndënd yi, ñëw croiser les bras. Babacar ne leen yéen ay naafeq ngeen, yéen gëmu leen dara, yéen ay seytaane rajim ngeen, yéen yonent bi ngeen war a gën a respecté ci Babacar. Naka la ko yonent bi ci Omar, naka la yonent bi mën a nekk ci jotaay bi ngeen di tëgg di fecc, Omar ñëw ngeen daw. Yonent bi ne ko eh Babacar defal ndànk de, Babacar defal ndànk de, yaa ngi dugg ci erreur de. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, gis nga man Yàlla bind na ma melokaan boo xam ne man seytaane mën na maa ñuuxu ngir sama leer gi alal. Man mën naa toog ci jotaay seytaane, mais gis nga li tax ñu doon tëgg noonu mooy seytaane moo nekkoon ci ñoom di leen ko def loo. Te Omar fu mu nekk seytaane du fa nekk. Omar dam ne salaamaaleykum, seytaane baa roccee ba seytaane ba roccee ko, nit ñu gëm Yàlla ñoo fi def, dañuy nëbbu ndënd yi. Kon doo fekk nga fekk la mooy la xewoon ba tax ñu doon tëgg mooy seytaane moo rocceeku te Omar tax mu dem.
واذكر أبا حفص.
Yaa may gàmmu loo tax gàmmu.
فاروق منجدنا من قوله الفصل يهدي عند الفهم.
Yàlla kooku mooy Omar ibn al-Khattab, te loolu la lislaam jàngale ci moom. Omar jóge nañ xare Badar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp fa ay jar-jar, mooy ay otage, prisonnier de guerre. Yonent bi di laaj lan la ñuy def, bàyyil xel bu baax li ma la, lan la ñuy def ak ñii. Omar ne rey, ku bokk sama famille jox ma man ma rey, ku bokk ci famille Babacar joxal Babacar mu yóbbu fee rey. Yonent bi sa famille ku ci bokk joxal Ali mu yóbbu fee rey, Ousmane moom ku ci bokk joxal mu yóbbu fee rey. Nañ éliminer ñii rek, bu ñu leen éliminer rek, parce que ñoom ñooy base kéefar, bu ñu leen éliminer yéefar dootul am. Omar ibn Khattab, yonent bi ne waaw, dugg génn ñëw ne waaw, bon xisa bi gudd na. Wàllu yu Yàlla imaanam dafay dëgëral xolam yenn saa yi ba day soxor ci ku gëmul Yàlla, waaye wàllu yu Yàlla léeg-léeg imaanam day nooyal xolam. Babacar moom imaanam dafa nooyal xolam, moo yor maqaamu yonent Yàlla Ibrahima. Waaye nag Omar imaanam dafa dëgëral xolam, moo yor maqaamu yonent Yàlla Nuux. Waaye nag man bi Babacar xalaat lay jël, ndax Babacar moom daf ne laajal alamaan ñu jël xaalis bi dimbali ko ci xare pour beneen xare nga libéré leen. Yonent bi def loolu. Ñi bi këram fajar, Jibril wàcc ci moom, wa rabbuka yuqri'uka salaam, sa borom a ngi lay nuyu, nee na lan moo tax ngay nangoo jël alamaan tarayoo gaay? Maa kaana li nabiyin an yakun lahu asra hatta yusqina fil ardi turidu ay xayaata turiduna xayaata dunya wallahu yuridul axira. Gis nga aaya boobu wàcc na ci képp koo xam ne yaa ngi woote ne yaa ngi topp yooni xam-xam. Maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra, amul benn yonent bu sañ a jàpp prisonnier di ci wut xaalis. Xam nga loolu mooy lan? Maa kaana li nabiyin, amul kenn kuy woote ne muqaddam la, pays Yàlla bi daf may déey, an yakuna lahu asra, ngay am taalibe di jàpp di jiw ci moom addiya, hatta yusqina fil ardi, lu dul dem nga bi dina jëgë dëgër. Mooy lan? Yow bala ngaa toog kenn naan ko mooy sa sëriñ, da ngay jox addiya na suuf si dëgër ak diina. Mooy lan? Demal toppi xalifa Yàlla mu def ci yow xam-xam, def ci yow mëdët, def ci yow njub ba nga dëgër ci xam-xam, door a wootoo muqaddam. Boo ko deful turidul xayaata dunya, bëgg àdduna moo la dugal ci cëriñ, bëgg ku lay dajaleel addiya, bëgg ku lay topp di la sibileloo ngay zongle. Te wallahu yuridul axira, Yàlla bëggul li nga bëgg, Yàlla pay Yàlla bi la bëgg. Maanaam yow li nga bëgg noonu Yàlla bëgg ko, Yàlla pay Yàlla bi la bëgg. Xam nga ne kii doon waxtaan tey bu amee taalibe dagan na, parce que dëgër na.
Bu Abdou Aziz taxawee ne moo ma defar, dagan na, ndax dëgër na. Bu taxawee ne Sang Njaay mooy sama sëriñ, dagan na, ndax Sang Njaay samp ko na dëgg, samp na ko te dëgër na. Lii la doon jàngale, lii mooy ndaw, lii mooy fay. Lii mooy ndaw, moo lii mooy faydu. Mooy war ngaa topp xam-xam, war ngaa topp mbir, mais amal base xam-xam bu dëgër. Beneen aaya jàngale na ko ci Alquran. Yàlla wax na ci Alquran ne: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Wa a'iddu lahum, na ngeen préparé yéefar yi, mastata'tum, lépp lu ngeen mën nag, min quwwatin, ci force, kattan, lépp lu ngeen mën ci kattan na ngeen ko préparé pour xare. Xam nga, parce que nag arme la. Mu ne boo amee arme boo am kattan, turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum, da ngeen ci ragalloo seen noon yi, ñi nga xam ne ñooy seen noon te ñooy noonu Yàlla, dañ leen di ragal. Loolu moo amaat ba tey, mooy faydu, mooy ndaw, mooy kattan ak lan arme. Waaye du law mastata'tum min quwwatin ci kattan, wa min ribaatil xayli, ak ci tàggat ay fas pour xare. Kon tàggat ay fas, kon matériel buy xare la, kon loolu arme la. Ak ndaw li mu am kattan, ñaar yooyu mooy ndaw ak faydu. Mastata'tum min quwwatin mooy ndaw li da nga am taxawaay bu dëgër ci base, ci iman, ci xam-xam. Wa min ribaatil xayli, nga am arme, mooy argument. Moo tax nga dégg ma naan armement la ak argument. Armement la ak argument. Léegi nag ñaari moom boo ko amoon nag, jëlal beneen, mooy acharnement. Acharnement rek pour nu mer rek, parce que boo amul arme mooy amoo argument. Léegi nag kon argument wu pays Yàlla bi mooy arme bi. Kattanu pays Yàlla bi mooy nga am fatxu bu dëgër ci Yàlla, ba nga xam ne sa xol bi day dëgër. Li bàyyi naan: faj'al fu'aadi ka saxrin wala tusirhu ka baari.
Faj'al fu'aadi ka saxrin wala tusirhu ka baari.
Gis nga ñaari boo amee leen rek am, ñaari bu amee rek résultat bi ñëw, mooy turhibuna bi aduwallahi wa aduwwakum. Gis nga Yàlla dafa màndu, maanaam pays Yàlla bi. Gis nga nitu Yàlla amul noonu, pays Yàlla bi moo am noonu. Da ngay nekk ci pays Yàlla bi rek, ki noonu pays Yàlla bi noonu wala yow nitu Yàlla bi, mais noonu la de, pays Yàlla bi la noonu. Moo tax gis nga dafa turhibuna bi aduwallahi, ngeen ragal loo ci noonu Yàlla yi, te ñooñu wa aduwwakum, ñooñu ñooy seen noonu. Te bàyyi loolu la wax, bàyyi daf ne moom amul noonu. Yasurruni an ara diina al ilahi azizan fi zamani wa arju zula aadai. Bàyyi ne dina ma bégloo ma xëy rek gis diine Yàlla di jëm kaw, te bu boobaa yaakaar naa samay noon dinañ torox. Kon ñuy noonu yi mooy noonu diine bi. Kon ala kulli haal lépp mu ngi tënku ci ndaw ak fay. Loolu nag la la tënkal. Ah, laytahu laytahu wala yaa layta kañaan bañ a am. Gis nga bu kañaan amutoon bi nga xam ne Sang Njaay ñu ñii coow mataguñ taalibe, ñii ñi coow ni ñii inkaar mataguñ taalibe ci Tuubaay. Billahi bu ñëwoon Tuubaay joxal leen kurus, bu ñëwoon Tata Sara joxal leen kurus, Moustapha mu Abdou Aziz mi sax bu ñëwoon mu joxal leen kurus. Kon jamono wante moo lay jey ngay foo làqu di wax rek. Waaye yow xoolal boo xamee lan mooy xam-xam, yéen ñi jàng lan mooy xam-xam, teg conférence ci benn une heure de temps nga départ jël thème def benn synthèse, maanaam ci lu matul 30 minutes rek li nga na ma wax yëpp tënk nga ko ba développement bi mën na def fii ak waxtu yaa ngi développé te du jeex. Gis nga loolu billaahi ku xam tuuti doon ni laa xam ne loolu kàngama koy def. Kayit moom bokk ci kayit moom loolu c'est honte, loolu moom c'est honte pour nous, maanaam loolu gàcce la, c'est ridicule ñuy wax di gàddu kayit. Maanaam kii maanaam waxtaanu tey bii fii ak 10 at ci ginnaaw yi mokkaloon, fii ak 10 at ci ginnaaw yooyu la doon indi wala 20 at, du yu mokkal yu bees yi. Bu taxawoon fii ak 10 at leen xaar, bu ngeen ñëwee da ngay fekk lii moom bàyyi na ko ci gannaaw, te bu la ko waxaatee mu nekk lu bees ci yow. Lii mooy xam-xam. Moo tax dañuy wax ne toujours waxtaankat soxla nañ ci moom na départ rek, bu départ rek defal ñu benn synthèse. Mooy lan? Mooy lim kii yëpp mu lim na ma wax yëpp ne ko tënk bañ xam ne lii lay wax.
Bu paree rek, non, résumé mooy booy pare, booy jeexal. Bu paree mu def développement, mooy li mu def, dugg ci Asaabul Kahfi, dugg ci tazakartu zikra, di jamante, xoolal, di jël waxu Baay, di jël Alquran, di leen mixé wante, te damoo àqi Alquran, damoo àqi waxu Baay. Ku mën defal, ku mën defal. Bu bi mu paree nag mu ñëw ci fin bi nag, wax la lii yëpp nag fu mu tënku, ne la lii yëpp boo ko boolee mooy Baay. Conclure na ko, kon laa la ubbi na ko, développé na ko, tëj na ko. Kon ñu nit ñu ngi tëj, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi nuyu mbooloo mi, ñu ngi rafetlu kàddu yi, ñu ngi nuyu suñu grand Thiam tax ta sara sa ubbi bi rafet na. Boo gisee maa ngi xaalu parce que loolu lañ bëgg, xam nañ la, xam naa ni ñuy def ba nga génnee yow tamit. Moo tax bi nga rek allahu akbar commencé naa def la, parce que xam naa ne bu tàngee rek dinañ am lu ñëw. Moo tax bi mu tàngee rek nam ma num bi génn na. Ñu ngi kontaan bu baax. Seydi Mouhamadou Hadi, ñu ngi rafetlu taxawaay bi. Yàgg nañ daje, waaye heure bu ñëwee benn discours nga am, doo changé. Man loolu laa la bëggee. Yaa Oustaz, ñu ngi lay ziar. Seydi Al Muqaddam Al Baraka, ñu ngi lay ziar. Baye Youssouf, maa ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Aywa, Baye Alsaan moom suñ kóllëre la bu yàgg, suñ kóllëre waajur la. Sànq bi ñu toogee seetlu woon, bi ñu toogee dama jël sama téléphone jox ko, ndax dafa toog ne ma lan moo tax sa programme bi doo ma ko wax, dama ci bokk, dee ma ko wax. Ma ne ko jox ma sa numéro, dootul am te yëgoo ko. Suñ kóllëre la, xam nañ ko ay at. Li al kii di wax, li Modou Adi di wax, Seydi Alsaan Niass, Seydi Alsaan Niass am na fas ci tudd Yàlla, may nañ ko soxna ci tudd Yàlla, may nañ maanaam lépp lu nit di teddee ci àdduna rek te téye na ko ci loxoom, te ci tudd Yàlla la ko amee. Loolu ndam la.
Bëgguma woon a laal foofu. Si nga oto bi ma sang bi jox, oto bi dafa paan. Waaw, lamb leen seen poos yi. Déedéet, loolu du ko dépanner. Suba maa ngi wax ak kii ne la dina indi mécanicien bi, te wallahi amul lu ma ko fayee. Jox leen ma ku ne 1000 francs sax ci barke Sang Ndiaye. Ku bëgg Sang Ndiaye benn ku ne 1000 francs sax ñu jox ma ko, indi leen.
Loolu leen kay andi ak bismillah. Caa moo la tubaab ku ci am 1000 francs abal mu bañ génn. Ayo, nay 1000 1000 1000 rek, ayo.
Kenn miir nag andi miir te bul miir.
Waaw, macha Allah, ayo, kooku jox na la 1000. Ñu def ko comme ni nga ko waxee, barakatu Mawlana sang Barham. Andi ñaari 1000. Aywa, ñëw leen. Ay Abdou Aziz dajale waale ko mu ñëw. Kon mbooloo mi, toogaay bi yàgg na. Ñu ngi gërëm ndawi kër Bakary, ndax jamono métti na. Abdou Aziz, jamono métti na, charge yi bëri nañ, Sénégal neexut. Lii ngeen dajale tey mu nekk budget, kenn ku ci nekk am na tey foo ko mënoon dugal ci sa njaboot. Mais bu ngeen defee lii, lii bëgg Yàlla moo koy firnde, bëgg Yàlla moo koy wane. Seydi Muntaxa, ñu ngi kontaan ci yow, ndax at mu jot bu ñëwee melokaan bi la ñu fekk ci yow, amoo soppeeku. Te ñun nag yàgg nañoo dox, ndax dañu ànd ak sang bi, dañu ànd ak sang Njaay, dañuy dem fu nekk programme. Gis ñun programme buñ toogee mën nañ jàng lu bari, bu tasee mën nañ jàng lu bari, waaye buñ la nawee ren naw la déwén rek, mooy jàppal ne fi nga taxaw baax na. Yàlla Yàlla fay la. Ñu ngi nuyu suñ papa ji, liñ seede ci moom rafet na, Pa Gueye. Ñu ngi nuyu ñëpp. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Zakirin Allah ayul qudam Baye Aqis, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di ndokkeel, macha Allah. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
أغلق والخاتم لما
سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبقنا.